Ami internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Nee naa la aussi tamit, comme ni ma koy waxee saa su nekk, nee naa la lépp loo xam te ne actualité la, mais lépp loo xam te ne phénomène la, méngoo ak jamono rek, dañ leen ko daal di indil, tegal leen ko ci li nga xamante ne si moom mooy table bi. Tey nag yaakaar naa ni ki ma seet si doonatul koo xamante ne si ku ñuy présenté la ci réew mi, ndax nee naa la moom daal mu ngi noonu daal, macha Allah. Nee na nag commencement bi jee, nee na moom daal mën na lay rëddal foo bëgg mu rëddal la, foo bëgg mu defaral la, waaye du effacé loolu. Après xam naa dinañ ci ñëw incha Allah. Yaakaar naa su ma nee Tito Tato rek, doonatul koo xam te ne ku ñuy présenté ci réew mi. Tito, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci biir Sénégal 7.
Waaye maa ngi lay fay Fafa, di leen dalal aussi yéen waa Sénégal 7 et aussi di nuyu képp kuy seetaan émission bi ak fu mu mënta nekkee.
Ak fu mu mënti nekkee. Tito, ñu ñëw tuuti rek li nga xamante ne si moom mooy sa carrière. Tey boo ñu doon wax say jaar-jaar avant ñuy dugg ci wàllum tatouage bi, Tito fan la jaar ba tey mu dugg ci tatouage bi, ñëpp naan Tito, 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 Tito? Mais avant loolu bëgg naa xam fan la jaar.
Oui, jaar-jaar ci ban, à partir de quel âge? Parce que bu dee jaar-jaar am na enfance, enfance mooy ay 5 ans, 6 ans, 7 ans.
Non, maanaam instant yi ni nga mesuré nii ay par rapport ak 18 ans bi Tito amee 18 ans, 19 ans, 20 ans.
Ah ok, genre lan laa doon liggéey quoi bien avant tatouage. Ok, bon, man nekkoon naa gérant cybercafé.
Cybercafé.
Loolu yàgg na trop. Temps est-ce que nekkul ay 2000, ay 2000, ay 2004, 2003 comme ça. Yàgg na quoi. Nekkoon naa gérant cybercafé. Mais jànguma ko woon jusque man dama sob et tout, xam nga, dafa am benn cyber ci koñ bi, man may dem di toog di xool ordinateur yi, xam ne ñu def ba au final ma mën borom cyber bi di dem di ma dénk cyber bi, ma koy gérer.
Nga koy gérer.
Waaw, ma jóge foofu demaat Soprim, nekkat fa aussi gérant cybercafé, parce que man bëgguma woon nekk boo yoo xam ne dañ naan ay président moom war a utal liggéey, wala sama papa laay xaar mu boole ma kenn moo utal ma liggéey. Nekk moon ci genre boo yooyu. Léegi après cela laa nekk danseur hip hop, mooy break dance.
Break.
Après loolu break dance laa dem def te si woon naa ci trop sax, dama doon fecc ay clip et tout quoi.
Ah bon?
Bah oui, parce que des fois Alex aussi, xam nga Alex dafay fecc.
Alex. Si, xam naa ko.
Moom bu amoon ay concert des fois man damay fay pour ma ñëw fecc ak moom.
Pour nga ñëw fecc.
Waaw, tellement que mënoon naa.
Ah.
Tu vois.
Mënoon nga.
Léegi juste après ça ci laa commencé def tatouage.
D'accord, bi nga jógee ci Alex.
Bi mu jógee ci affaire
Fecc, maanaam affaire fecc beeg danse beeg ñoom seen si nga dugg ci li nga xamante ne si moom mooy tatouage.
Waaw, c'est ça. En fait nekkul sax man ci moom laa faroon, mais genre mercenaire. Boo amee dara daf may fay ma ñëw fecc ak moom et tout, su ma paree dellu sama groupe quoi. Mais juste après danse hip hop bi naa ko ba 2008 laa ko bàyyi. 2008 laa def sama dernier spectacle danse. Bi ma ko bàyyee nag ci lay doog a nag dugg ci tatouage bi quoi.
Si nga doog a dugg ci tatouage bi, macha Allah. Tito mooy sa vrai nom?
Jibril. Jibril, waaw, Jibril Ndiogu Diop.
Jibril Ndiogu Diop. Waaw, Jibril Ndiogu Diop, nga foog ne dàqul Tito daal.
Non, Jibril Ndiogu Diop, mais ay turu kilifa la. Donc du coup su bu fekkee ni dama war a génn ci mbedd bi, mën naa bañ a utiliser turu kilifa yi parce que Jibril malayka la, Ndiogu Fall maanaam ki ma tuddee kooku tamit kilifa la woon ci réew mi. Alors bu fekkee ni dama war a génn ci mbedd bi, je préfère man ñu utiliser sama surnom.
Muy Tito bi.
Mooy Tico bi.
Tico bi, ah, macha Allah. Mais Jibril bi neex na tamit de.
Jibril, oui.
Mais Tito, bi ma dugalee li nga xamante ne si moom mooy sa affiche bi seulement, ñi li ma njëkk a laaj loo mooy laajal ñu ko est-ce que moom jullit la.
Ok, ak yeneen benn yeneen leneen laaj li yeneen yi liñ da, parce que da nga ne liñ ma njëkk a laaj mooy est-ce que moom jullit la. Léegi yeneen laaj yi c'est quoi? Wala ma tontu ci jullit?
Non, loolu ma bëgg nga tontu ci parce que peut-être xëy na côté bi nga nekkee di ko liggéeyee ak peut-être style beeg yooyu noonu moo tax, ak tur bi aussi tamit. Xam naa loolu tax ñu bari di laaj est-ce que moom jullit la.
D'accord, man jullit la. Jibril kay jullit la. Njoogu Jóob jullit la, mais man jullit la parce que ci famille jullit la juddoo te ba léegi jullit la.
Macha Allah. Métier mi noo ko jàngee? Danga ko jànge woon wala don la ci yow wala ndaka nga def ba dugg ci métier bi?
En fait métier bi lu mu ci dugal moom mooy ba man de base damaa mënoon dessin d'abord. Temps xale dama mënoon dessin.
Parce que amoon naa ay mag yi nga xam ne, amoon naa ñetti mag yoo xam ne ñoom dañoo mën a dessin aussi. Léegi man dama doon sob di ubbi seen cahier, di gis dessin yi, mu may jaaxal quoi, parce que dessin man ci télé laa ko doon gis comme ay dessin animé. Mais bi nga ko gisee ci cahier yi ba ci laa ne carrément man tey ma commencé di essayer mais di dessiner li nga xam ne man samay dessin animé lañ, vu que dessin animé ay ngoon lay am et tout, soo paree na man ko. Ci laa ne man léegi damay essayer maanaam mais di dessiner comme ça, man may dessiner ay Mickey quoi, ndax xale Mickey lay soxla et tout. Ci laa commencé di dessiner, dessiner, au final ci laa gis tatouage ci yaramu nit. Ma laajte: mais lii nii, ma xam ne dessin la, mais ma ne mais lii nii lan moo ko war a dessiner? Parce que xam naa ne bic du ko dessiner, parce que bic bu dee bic boo ko raxasee day dañ. Mais loolu comme que du dañ, ma nekk léegi nag lii nuñ koy defee? Ma dégg ñu ne ma da ngay jël puso ak wëñ di mais di càpp di ko jam quoi, comme jamu tukulóor yi. Ci laa ne non, mais loolu yomb na, bu dee loolu kay yomb na. Ci laa jëndee puso ci boutique bi. Ci laa demee sama magu jigéen yi doon ràbb seen perruque yooyu, jël seen wëñ yi, xam nga, laxas ko. Amoon na aussi benn gel bu bëggoon wax ne dafa bëgg tatouage. Ma ne ko man loolu mën naa ko def, te pourtant musuma sax def tatouage. Moo tax gel boobu laa njëkk a tatoué sama àdduna. Ma ne ko mën naa ko def parce que xam naa dessin la rek, te matériel yi wax nañ ma ko. Moom ci la jënd, ci la ma joxee 1500, mu jënd encre de Chine. Ci laa commencé liggéey bi ba tey jii.
Ndax yaa ngi fàttaliku gel boobu noonu, li nga ko njëkk a dessin? Dessin boobu ban dessin la?
Non, franchement defe naa papillon la, mais xamatuma ban modèle quoi, mais defe naa papillon la waaw.
papillon D'accord. Boobu moo nekk sa première tatouage boo defal. Après am nga ci ay risque ci moom, comme moom moo nekkoon sa première cliente, noonu laa ko mën a tuddee, wala réussir nga affaire bi?
Non, mais jamono jooju bokk maanaam ci sama niveau dessiné woon naa benn papillon ci sama niveau, tatoué woon naa aussi papillon bi ci sama niveau, te comme moment boobu noonu moom kontaanoon na ci. Mais amaana nag tey bu fekkee gis naa loolu, man boog du ma ci kontaan, parce que xam naa ne dépassé naa loolu.
Dépassé nga loolu.
Waaw, dépassé naa loolu quand même.
Macha Allah. Client yi ndaka la ñuy ñëwee ci Tito?
Mbaa gis ni damaa bëgg def dara, yow nga dégg ni waay jee kat mën na ko, yow nga xool nooy jëlee numéro téléphone waa ji wala nga ñëw fu waa ji nekk. Boo bu fekkee nag jot nga ko wala nga egsi ci ngay doog wax ni man dama soxla temps. Léegi man su ma xoolee loolu, man laaj da foo koy def ak patati patata et tout. Bu ñu juboowee ci kàddu, ma defaral la. Client noonu lay ñëwee ci man.
Client noonu lay ñëwee ci yow. Jumtukaay yi ak matuwaay yi.
Jumtukaay, bu dee jumtukaay yi man maa koy gérer, bu dee matuwaay yi ñun ñaar ñëpp a koy gérer.
Ñun ñaar ñëpp a
Ñun ñaar ñëpp a koy gérer, parce que jumtukaay mooy matériel. Maay gérer matériel bi parce que man maa xam lu may liggéeyee. Léegi matuwaay bi moom mooy faire attention. Bu dee faire attention nag, moo tax ma ne ñun ñaar ñëpp a koy def. Moom mooy man dinaa moytu ba duma ko wàll feebar. Moo tax affaire li ngay liggéeyee, ku nekk ak sa yëf la. Moom tamit dina protéger boppam, di ko toppatoo ba mais bu du ñaaw balaa muy wér wala du infecté wu. Moo tax ma ne la matuwaay ñun ñaar a koy def quoi.
Matuwaay yi yéen ñaar a koy def. Wax nga ko léegi, machine bi puso lay àndal, puso moom moo koy def. Puso bi koy def, ndax puso boobu moom mooy defar nit ki yëpp wala ku ci nekk ak sa bic?
Wax naa ko léegi fii nii, moo tax ma ne la en fait man damay jël samay matuwaay. Moo tax ma ne du ma jël feebar jaamu di ko wàll, xam moom mooy sama matuwaay. Léegi matuwaay boobu nag, pour nga jël ko, moom mooy li ngay utiliser day nekk à usage unique. Waaw.
D'accord, mais dama gis tamit ay façon encre am ci, mun naa ne sax noir bi la lu bari di ëpp lu ñuy gis, mais léeg-léeg nga gis ci vert, léeg-léeg nga gis ci tamit rouge. Encre yooyu noonu, fii nga koy jëlee Sénégal wala fan la encre yi di jóge?
En
wala say mélange la?
Bu dee encre, mënuma ko mélanger parce que mënuma ko mélanger parce que man nekkuma chimiste. Tu vois, parce que chimiste moom moo ne boo jëlee lii boole ko ak lii, boole ko ak lii, dina joxe lii, te li muy te aussi li muy joxe mais du lore. Loolu chimiste yi dañ koy def ak tamit ñi nga xam ne dañuy liggéey ci laboratoire yi, comprendre nga. Léegi man nag encre bi nga xam ne li bi nga xam ne moom laay utiliser, des fois dama koy commander Angleterre ci benn site tatouage foofu noonu. Su ma ko commandé, gars yi yóbbu yónnee ko France sama kër aaw, après moom mu jox ko GP, mu andi ko fii nii. Léegi bu dul loolu, bu fekkee ni côté boobu noonu dama jeexle wala dama yaaxamte et tout, xam naa benn boy tatoueur boo xam ne moom tamit day jaay ay encre tatouage en même temps. Donc des fois dama koy woo bu fekkee yàkkamte naa, mu livrer ma.
D'accord, mais à part bu urgent wee nga lijjanti ko fii Sénégal.
Waaw.
Bu urgent wul yépp fële lay daal di jóge.
C'est ça.
Macha Allah.
Même aussi tamit bi nga xam ni tamit Sénégal laa koy jëndee. Defaree ñu ko Sénégal, jusque moom tamit da ko commandé beneen réew. Yor ko ci moom, mu des ci moom, parce que buñ ne ci Sénégal lay jógee rek Sénégal, parce que amul benn usine Sénégal buy defar encre tatouage, xam nga amul. Donc bu mu nee Sénégal laa ko jëndee aussi, mais kooku tamit moom bitim réew la ko commandé, tout comme man mais commandé bitim réew, su ma neexee jaay ko kenn, kooku ne Sénégal laa ko wutee. Tu vois.
Macha Allah.
C'est ça.
Tatouage bi, wax naa la ko, laaj naa la ko léegi avant ñuy commencer. Gis nañ ni phénomène la, macha Allah, te boo xoolee les filles ñoo ci ëpp, jigéen ñi ñoo ëpp li nga xamante ne si moom ñoom ñooy tatoué, donte dañuy gis ay góor sax, mais c'est très rare. Loolu bëgg-bëgg jigéen ñi la wala bëgg-bëgg góor yi la? Entre góor ñi ak jigéen ñi, gis nañu aussi tamit boo duggee sa ay page, jigéen ñi ñoom ñoo ci ëpp. Mu mel ni tatouage góor ñi dañ koy def, jigéen ñi dañ koy def, mais say cliente ñoo ëpp li nga xam ñoom ñooy say client.
Waaw, loolu dëgg la. Comme li nga wax ci tatouage phénomène la. Tatouage du phénomène. Pourquoi du phénomène? Man boog samay maamaati maam wala boog keneen ak keneen ay maamaati maamam, ñoom dañ doon tatoué seen fii, tu vois, dañ doon tatoué fii, pourtant juddooguma. Donc du coup loolu noonu.
Mais différence am na, différence de.
Xam nga luy différence bi? Mooy dessin bi, mooy dessin kese. Pourquoi mooy dessin bi? Parce que quoi, dëj bi nga xam ne dañ koy capp ci këriñ wala ci daa et tout, di ko cuuc fii nii. Parce que temps yooyu noonu tubaab bi xewalagul machine bi. Mais ñoom bu leen leeroon ni tubaab créé na machine bi, machine bi moo leen gënal ay cuuc cuuc cuuc, parce que bu fekkee machine bi mooy gën a gaaw, ba pare rendu mooy gën a intense. Nit mais lu tane moo ko gënal.
Mais ba tey am na différence de, parce que boobu cosaan la, te boo xoolee PMI lañ ko xaw ma, PMI lañ ko tuddee xaw ma, mooy gerte boobu ñu daan lakk noonu ba mu ñuul, moom la mère yi daan jël, daan ko boole ak puso di ko def noonu. Loolu aada la ci Sénégal, bokkut ak li nga xamante ne si machine la, da ngay ñëw xool dessin bu la neex nga def ko ci yaramu nit ki.
D'accord, ba tey moo tax ma ne la dessin bi, moo tax ma ne la ñoom ñaar, xamuñ xam lan la ñu wutee dessin. Pourquoi ma ne la dessin? Maanaam maam xaw en fait maam bi nga xam ne moom dafa nekk ci aada ak cosaan, moom mu jël ay dëjëg yooyu def ko fii nii, n'est-ce pas, mu ñuul kukk. Man ma jël benn jigéen wala boog man ma jël sama yaram tatoué ci benn IOA genre yooyu noonu, comprendre nga? Bu ñu taxaw, moom bu taxawee, man ma taxaw, ñu jaaxaloo tubaab. Tubaab lan lay wooyee lu mu defee fii? Tatouage. Man su ma taxawee jàkkaarloo tubaab, tubaab lan lay woowee lu ñu defee fii? Tatouage. Léegi nag lan mooy différence? Lan mooy différence bi? Moom dessin fii moo ko neex, n'est-ce pas? Man dessin fii moo ma neex, n'est-ce pas? Jigéen mi tamit dessin fii moo ko neex, n'est-ce pas? Donc différence bi moom mooy dessin ak endroit mooy différence bi, mais nekkul ni leene tatouage la waaye aada la. Donc c'est gratuit. Mais ñun tamit mën nañ ne lii tatouage la, mais ñun tamit suñu aada ak cosaan moom mooy ay jeunes lañu, dañuy dund, dañuy xappi, tu vois un peu. Donc maanaam bu boobaa kenn du xam ku tooñ. Moo tax ma ne la lee tatouage la, lii tatouage la, waaye jamono dox ba man nekkul ne mais ay dëj laay utiliser, day yéex. Machine moo gën a gaaw parce que tubaab bi defar na ko. Parce que laa benn tukulóor boo xam ne day dund aada ak cosaan ba tey, bu ñëwee ci man ne ma carrément damaa bëgg a tatouer fii, mais dama koy defal.
Nga defal ko ñam.
Waaw, dama koy defal, jarul way, jarul dara. Mën naa ko defal normal.
D'accord.
Parce que tatouage la rek.
D'accord, tatouage.
Donc moo tax ma ne donc tatouage yàgg na fi. Léegi kon la moo tax léegi tey gars yi di ci coow? Parce que quoi, a rukk yee tax rek.
Ah waaw.
Parce que rukk yi moo tax quoi.
Loolu dinañ ci ñëw, rukk yeeg
Waaw, loolu moo tax, waaw, loolu moo tax gars yi di ko coow aussi, parce que quoi, Sénégal si en fait Sénégal dafa yàgg a jàpp ni ku ñu tatoué rek bandi nga wala caga nga.
Yooyu yëpp dinaa ci ñëw.
Tu vois.
Bul ma kii. Bul ma njëkkantu foofu noonu. Léegi li ma bëggoon a rester rek mooy métier mi dafa bari, wax naa la ko sànq, parce que léegi comme niñ koy waxee, te man ñi ma ci gis ñëpp, boo leen laajee dañ naan la carrément jànguma ko. Amul ne dama dem ci école bi di ko jàng, amul ne dama dugg ci internet bi di ko jàng. Non, dama toog nii rek mun dessin rek, comprendre nga, ma dessin benn affaire rek mu rafet, ma ne pourquoi pas mu dugg ci métier tattoo.
Wala léegi loo bëgg a laaj foofu? Loo bëgg a laaj foofu?
Non, maanaam métier mi dafa bari. Xam nga tey Tito doonatul koo xamante ne si ku ñuy présenté la, macha Allah, mais tey mun naa ni même marché yi, comprendre nga, fu ne ngay dugg da ngay gis gars yi di def tatouage. Moo tax ma ni ndax métier mi dafa doon loo xamante ni si nii am wax nga ko yow, nee nga jàngoo ko, da nga mën dessin, donc moo tax nga mën ko, keneen ak keneen aussi noonu. Mais am na ñoo xamante ne peut-être gis nañ nga koy def, jànguñu ko, xamuñu ko, ñoom it aussi ñu dugg ci. Léegi mu bari, mu bari loolu ay risque. Foofu laa bëgg nga wax ci.
Waaw, d'accord, loolu moo tax maanaam en fait Loolu neex na comprendre. Pourquoi neex na comprendre? Tatouage, c'est de l'art, comprendre nga? Léegi art nag moom mooy liggéey boo xam ne loxo moo koy manipuler ak sa xel ak sa imagination, comprendre nga? Plus ngay gën a am imagination, plus ngay gën a def lu rafet, comprendre nga? Léegi nag imagination naturellement jarul ngay dem école ñu la koy jàngal, parce que yow lépp loo xalaat rek mën nga ko ci def. Mais en fait mi ngi mel ni benn tailleur, mi ngi mel ni tailleur quoi, boo xam ne vrai que école couturier am na, mais bon, mais vu que tailleur tamit ci art la bokk, am maanaam dina am tailleur yu mag ci àdduna bi nii, te pourtant jànguñu couture, tu vois un peu. Donc du coup tatouage, c'est de l'art. Art boobu nag yow yaay xool nooy dessiner wala nooy liwee, nooy liné et tout, parce que pour le moment tatouage, école de tatoueur amagul Sénégal, amagul sax Afrique pour le moment, comprendre nga? Donc du coup léegi nag loolu en fait loolu moo tax ni képp maanaam képp ki nga xam ne métier bi neex na la, mën nga ci duggee ci maanaam parce que mooy sob ak don, wala boog mën nga ci dugg ci dem def formation. Donc ñaar yëpp mën na nekk.
Ñaar yëpp mën na.
Léegi nag comme tu as dit, jël sa matuwaay, jël matuwaay boobu nag moom moo jara formé wu.
Moo jara formé wu.
Loolu moom dëgg la. Wala jël matuwaay boobu noonu moo jar a jàng. Lu tax moo jar a jàng? Parce que quoi, mën nga dessiner, d'accord, xam nga matériel yi fi ñu koy jaayee, d'accord, mais en fait mais waaye est-ce que yaa ngi jël sa matuwaay ci li ngay utiliser? Li ngay utiliser moom mooy li nga cuuc kii nii waroo ko cuuc kee. Vrai que dessin bi dina rafet et tout tout tout, mais li nga cuuc kii waroo ko cuuc kee, comprendre? Léegi nag pour cela boo mënee li mi métier tatouage, da ngay arrière xalaat la muy la nan laa war a def pour gaañ nit ki. Yow léegi boo xamee loolu, da nga koy jéem a dàq. Boo ko dàkkee, yow tu seras qualifié même boo amul diplôme. Parce que man fan yee pass ci ginnaaw, mais ay tubaab yu nekk France am boutique tatouage di liggéey tatouage, te ay français yu kale ñoom ñoo xool sama Instagram, yónnee ma message ne ma carrément man ñoom dañu ma bëgg a jënd pour ma ñëw liggéeyal leen. Comprendre Nga?
Ay tubaab?
Ay tubaab yoo xam ne Yu nekk France.
Yu nekk fan? Yu nekk France.
Yu nekk France di tatouer.
Dañoo dugg sa Instagram.
Dañoo dugg sama Instagram, gis loolu noonu. Biñ ko gisee nag, affaire bi jaaxal leen. Lu tax mu jaaxal leen moom mooy dañoo jàpp ni Afrique ay case la, africains yi xam nga seen tatouage yi mooy ay ñaas ak yooyu yooyu. Te au final dañuy gis loo dañuy gis Afrique loo xam ne ñoom ñu ngi koy def, te pourtant ki ñu koy gis africain bi jàngu ko, xam da leen jaaxal. Loolu moo tax ñu ne man léegi man ma ñëw liggéey seen boutique. Ci laa ne carrément man France war naa fa ñëwaat, mais su ma fa ñëwee damay ubbi sama propre boutique, parce que man mënuma mën li ma mën, am niveau bu ma am ba pare di liggéeyal nit, loolu mënul nekk.
Di Liggéeyal nit surtout.
Loolu mënul nekk. Man nit moom war a liggéeyal, mais man mënuma liggéeyal nit ci tatouage actuellement.
Ok, macha Allah. Mais ndax mës na la arrivé nit dem defee feneen tatouage, peut-être comme li nga wax sànq, risque yi ci nekk, jële ci peut-être cicatrice wala mu jële ci benn tut wala dara, bëgg ñëw nga changer ko ko wala nga camoufler ko ko?
Waaw, loolu moom bërkaati démb rek amoon naa ci benn cas. Benn cas bi, c'était que kooku dañ ko defaloon tatouage. Bi ñu ko defalee tatouage et tout, dafa tut, comprendre nga? Léegi nag moom mu ñëw ci moom, mu ne ma carrément dama ko bëgg a modifier mu rafet, mën na nekk. Man ne ko carrément mën na nekk, mais problème moom mooy vu que yow da nga am tut, su ma ci jaaraatee day gën a yokk. Donc du coup da ngay dem ci dermatologue, comprendre nga? Moom mais moom mën na la dindil ci kéloïde bi. Léeg-léeg ne bu fekkee moom na en fait dina na tut bi ba lépp maase, mën naa la liggéeyal au calme. Mais bu fekkee ni carrément en fait da nga dañ la tatu, dañ la defal tatouage, tatouage bi ñaaw, amaale tut, yow nga bëgg mën naay sal lépp, mën naa naay sal tatouage bi, ok, d'accord, mais bu fekkee tut bi, loolu côté médecine la, te loolu ñoom ñoo ko war a gérer d'abord. Man parce que man tout le temps damay def la part des choses.
Macha Allah. Ñu ñëw rek ci partie intime yi. Xam naa looloo tax gars yi naan dafa araam ak dafa lii ak dafa laa, mais dafa araam loolu di nga koy dégg ñu naan Tatouage dafa araam.
Si. Si, yàgg naa ko dégg moom.
Yooyu soo koy dégg, nan la lay def? Xam naa ne araam na, waaye yow chaque jour yaa ngi
Waaw, ni may def moom mooy non, damaa dégg ni aram na, mais confirmé gu ma ni aram na. Dama kaa dégg.
Confirmé woo.
Waaw, parce que dama ne ni est-ce que yaa ngi dégg ne aram na? Maa ngi koy dégg, oui, mais j'ai pas encore confirmé que si waaye dafa xaram.
D'accord.
Parce que quoi, man mi nga xam ne jàpp naa ne exemple que tatouage dafa xaram, ma koy def, c'est parce que dama yab Yàlla. Moo tax ma ne la tatouage bu xaraamee ci ki nga xam ne moom dafa gis ni dafa xaraam, kooku xaraam na ci moom. Waaye ki nga xam ne nee na tatouage xaraamul, kooku xaraamul ci moom. Donc du coup li ma bëgg wax moom mooy baax ak bon day dépendre ci yow ni ngay xoolee mbir mi, comprendre nga? Ni ngay xoolee mbir mi moom mooy xam nga yow ni ma la gisee ni nga toog, yaa ngi nduru ku yiw. Loolu laa jàpp, comprendre nga? Mais waaye Waaye xam nga looloo am, n'est-ce pas?
Looloo am sax.
Léegi nag benn waaye bu dëkk Màkka, comprendre nga, jege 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 yenente bi, boo doxoon ci mbedd bi, xam nga da nga yiw, dana demee danaa yow kaafir nga ndax sa solin bi.
Pourquoi mu wax loolu? Parce que islam dañ ne jigéen na nga am noo war a comportement wee. Donc du coup, vu que yow gis na ci yow colinu tubaab, xam nga sa forme yi génn et tout, danaan yow kaafir nga.
Macha Allah.
Comprendre nga? Loolu moo tax nag maanaam loolu mooy preuve, maanaam lu baax ak lu bon dafay dépendre ci nu ñuy xoolee mbir mi, parce que man ni may xoolee mbir mi ak yow ni ngay xoolee mbir mi bokkul. Li ma ne man lii baax na ak yow nga ne bon na, bokkul.
Bokkul, d'accord.
C'est ça quoi.
Parce que yaakaar naa ni jamono ji yow mi nga xam te ne yaa ngi ci métier mi, di nga koy faral di dégg, buñ gisee jigéen bu def tatoué rek wala bu tatouage yaram bi rek, comprendre nga, par rapport ak suñu xale jigéen yi, macha Allah, gis nga leen ñi ci téléfilm yi ak ñeneen ñoo xam te ni sax ñu ngi ci TikTok beeg ñoom seen, dañuy jàpp seen yaram yi, tatoué ko, tatoué ko bu fees daal, macha Allah. Comme wax nga ko léegi, nit ki li nga gis ci moom rek, loolu ngay jàpp ci moom que ni que dafa bon wala dafa baax, loolu lépp ci nit ki la, macha Allah. Mais yan risque nga mës a dund ci métier bi? Yan risque mu wër nga lii tey jii, oh, dund naa risque boo xamante ne si da ngay bëgg sax bàyyi métier bi dem xooli leneen?
Pour le moment dundaguma loolu.
Dundagoo risque ci métier bi?
Non. Dundaguma risque yi, parce que xam naa ne yow bu mu nee tatouage rek amatul risque.
Amatul risque.
Comprendre nga la moo tax waratul am risque? Parce que yow xam nga ni maanaam genre, mais li nga xam ne moo mën a gaañ nit ki nekkul tatouage bi, mais matuwaay yi ngay jëfandikoo, loolu moo mën a gaañ nit ki, parce que tatouage dessin rek la. Mais dessin boobu nag, lan moo koy dessiner? Benn bic boo xam ne genre machine au tatouage la, boo xam ne da nga koy téye muy def ni poussé poussé di la cuuj. Donc du coup matuwaay yooyu noonu moo mën a gaañ nit ki, te loolu noonu, mais tamit yow muy liggéey mën nga jël sa matuwaay. Comprendre nga? Léegi nag moom aussi tamit, bu fekkee ni ñibbi na, moo war a jël ay matuwaayam, xool nu mu koy topp, nu mu koy protéger, nu mu koy raxasee ak nu mu koy diwee et tout. Loolu côté am la.
D'accord. Ah, maanaam dafa am après tatouage bi dafa am toppatoo.
Dafa am procédure yooyu, dafa am procédure 15 jours.
Toppatoo bi maanaam.
Dafa am procédure 15 jours, parce que tatouage, mais tatouage nekkul góom. Comprendre nga affaire? Mais tatouage comme genre brûlure la quoi, superficielle. Donc du coup ba mi ngi mel ne ñu xoos la. Bu ñu la xoosee du wér dans 2 mois, dans 3 mois. Bu ñu la woowee, bu ñu la xoosee, même pas 15 jours rek lay wér. Tatouage ak loolu, c'est la même chose.
Ndax dafa am ay produits yoo xam te ne boo tatoué nit ki ba pare, boo ko tatouagé, yaa ko koy jox mu diw ci, wala ay matukaayam yoo xam te ne si moom moo koy jëndi pour wéral góom boobu noonu?
Waaw, en fait ñaar yëpp mën na nekk. Mën naa ko jaay comme mën na dem jëndi, mais en général man dama lay bindal ci facture bi, dama lay bindal looy jënd pharmacie. Looy jënd pharmacie dama mooy pommade bi quoi.
Am na ci.
Si, loolu am na ci.
Li koy wéral, pharmacie nga koy jëndi.
Li koy wéral, pharmacie nga koy jënd jee. Bu fekkee nag maanaam loolu mënoo ko, ci ngay wut vaseline. Bu fekkee tam mënoo am vaseline, ci ngay wut, da ngay doog a wut karité, parce que karité mooy dernière position.
Mooy dernière position.
Dernière position.
Macha Allah, karité moom mooy dernière position bi. Ah, man de, pour man dañ lay defaral rek, après nga jug daal di dem, affaire yi wér.
Ah non, demewul noonu. Dafa am procédure après tatouage bi, te loolu sax moo gën a important liggéey bi.
Moo gën a important.
Mais parce que moom moo tax maanaam tatouage boobu, mais bu pare bu ne day rafet. Ah, mais nag léegi nag boo demee ba ci biir, su wéree day commencé ñaaw. Loolu day dépendre ci toppatoo bi.
Ah, mu ngi dépendre ci toppatoo.
Mi ngi dépendre ci toppatoo bi, waaw.
D'accord. Mais damay gis léeg-léeg ci TikTok bi ñu leen ñuy ñu koy defar ay nit ñuy jooy di yuuxu, affaire yi mu mel ni xanaa affaire yi moom lu àndut ak, comment dire, lan laa bëgg a kii sax.
Anesthésie.
Waa, anesthésie.
Waaw, en fait bu fekkee ni tatouage de base, am na ñoo xam ne nee nañu saf na, am na ñoo xam ne nee nañu saful. Moo tax ma ne la ba léegi ni nekkul ni machine moo saf de, maanaam ki nga koy cuuj moom moo ne lii supporté wu ma ko, wala ki nga koy cuuj moo ne lii non, lii garaawul quoi. Comprendre nga? Ba tey mooy sànq li mu la waxoon, maanaam yëg-yëg day dépendre ci nit ki.
D'accord.
Tu vois.
Waaye ay pusa ci yaram tamit.
Waaw, loolu moo tax ma ne am na ñoo xam ne mën nañ ko, ñu ngi koy muñ, am na ñoo xam ne muñu ko. Donc du coup man mënuma seede ne tatouage dafa saf ndax kii nee na saful. Donc du coup man tamit mënuma seede ne tatouage saful ndax kii neen dafa saf. Donc moo tax ma ne la saf bi wala saful day dépendre ci nit ki, mais dépendul ci tatouage bi. Comprendre nga? Léegi aussi beneen question bi, c'était quoi sax?
Ndax Tito yi dinay faral di def déplacement?
Waaw, si, dinaa faral di def déplacement, mais gënalu ma.
Gënalu la.
Gënalu ma parce que quoi, en fait ki nga xam ne day liggéey ak loxoom. Mais même en fait fi muy toog, maanaam en fait mais foofu lay boob kii li quoi, maanaam foofu lay kii bokk.
Fa lay gën a nekkee.
Fa lay gën a nekkee à l'aise, oui. Mais moom moo tax léegi bu déplacé wee rek day réer, parce que quoi, ni muy toogee dootu ko toogee, fi muy tegee ay matériel mi dootuñ fa ne. Tu vois, moo tax man su may déplacé wu, soit day nekk benn jabaru kilifa bu mag, wala mu nekk benn kilifa bu mag, wala mu nekk benn maire boo xam ne man mënoo déplacement yi.
Mënoo yenn déplacement yi, mën naa la fekk si.
Yow, déplacement kay, boo demee ba di ko mënal jabaru kilifa wala di ko maral maire bu mag wala benn autorité, ah mais war nga koo mën a benn jéey wala benn fafa tamit nag.
Tu vois. Waaw, lu tax loolu moom mooy.
Wala fay fayin yee dul bokk.
Waaw, non, en fait non, du loolu en fait, mais juste que en fait exemple bi, yow mi nga bëgg ma déplacé wu la, maanaam prix bi du lu ko jaral, da ngay préférer ñëw benn yoon. Mais alors que man ma ñëw moo ko gënal ci ñaari côté, parce que en général dañuy tayal. Deuxième côté bi, parce que bëggul ñëw toog fii ñëpp di ko xool.
Ñëpp di ko xool.
Naan nekk kii day def lii wala kii day def lii, tu vois un peu. Loolu moo tax ñoom dañuy préférer man ma ñëw ci ñoom. Wala en général bu fekkee mais ay bënn, loolu yomb na, jarul ay toogaay bu baax et tout, mën naa dem déplacement pour bënn.
Ok, mooy crayon yeeg ñoom Ah.
Loolu moom Non, bënn mooy piercing. Bu dee piercing, mën naa dem déplacement taf taf, y a pas de souci, mais bu dee ay liggéey yu yaram, mën naa déplacé wu, mais gënalu ma.
Partie intime yi daal.
Non, même bu dee tout ce qui est tatouage, su may déplacé wu, mën naa dem, mais gënalu ma.
Sa prix déplacement?
Damay doubler prix bi. Ak loo mënti bëgg, damay doubler prix bi.
Ndax déplacement bi?
Ndax déplacement bi, waaw.
Su dee prix normal, ñëw fekk si la.
Bu dee prix normal, nga ñëw fekk si ma. Pourquoi may doubler prix bi? Parce que quoi, bu fekkee ni dama ko taxé juste ci li muy liggéey, comprendre nga, ak aussi sama transport exemple, perdre naa temps bi nga xam ne moom laa toog ci oto bi, mais di xaar pour yegg. Tu vois, donc temps boobu noonu moom moo ko war a fay. Comprendre nga, moo tax prix bi ak nu mu mënti demee, da nga ko war a doubler.
D'accord. Tito, ñu ñëw ci partie intime yi ngay tatouage yi nga xam te ne mooy partie intime. Léeg-léeg nga dégg benn kuy tatoué comme yow, mun la: "Non, man duma def, duma tatouage li nga xam te mooy partie intime." Te Tito, da nga koy dékk micro, laaj ko, mun la carrément dama koy def. Déjà boo duggee say page rek, da nga ko daal di gis ci doomu jullit.
Loolu du dara. Pourquoi ma ne loolu du dara, même ci doomu jullit? Xam nga, partie intime boobu noonu, dama ciy liggéey. Ak liggéey bu mu mënti doon, mais dama ciy liggéey quand même, te pourtant jullit laa, doomu jullit laa, n'est-ce pas?
Taqrabu zina la ñu wax de.
D'accord, maa ngi ñëw foofu noonu, n'est-ce pas? N'est-ce pas, doomu jullit laa, waaye maa ngi ciy liggéey. Mais gars yi joxoñ nañ ma baaraam, comprendre nga? Mais nag ñëpp ñi nga xam ne dañ may joxoñ baaraam, ils ne sont pas conscients. Ils ne sont pas conscients moom mooy, xanaa ñoom dañoo fàtte ni am na gynécologue yoo xam ne ay doomu jullit lañu, am na gynécologue yoo xam ne ay ibaadu lañu, comprendre nga, te ay góor en plus. Léegi gynécologue bu góor, yow kan ngay làmb? Góor ngay làmb wala jigéen ngay yër? Jigéen ngay yër, te pourtant doomu jullit nga. Maanaam rawatina sax maanaam kilifa ba pare nekk jullit ba pare ne, n'empêche que mu ngi koy xool. Léegi bu fekkee ne te pourtant moom dafay liggéey noo ak façon nu bu mu mënti demee, mais mi ngi fay liggéey. Mais parce que quoi, jigéen bu ñëwee tëdd, mais tëdd ubbeeku jot, mais jàkkaarloog gynécologue homme musulman en plus, c'est pour un travail, comprendre nga? Léegi man tamit, bu fekkee ni jigéen ñëw na ubbeeku, comprendre nga, xam ne ma carrément tegoo liggéeyal ma, tegoo liggéeyal, xam nga la mooy différence bi? Lii c'est du tatouage et lee c'est la gynécologie, mais c'est la même chose. Donc bu xaraamee fii rek, jàppal ni xaraam na fee.
Bokkul de.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëwaat.
Parce que fee affaire yi dafay métti trop. Xam ku ne xam na ne juróom doom dafa métti. Déjà di nga tal nit ki sauver bakkanam, mais pas lii nga xamante ne si dangaa ñëw toog ràcc nag dëgg neexul. Fas yéene jël sa temps ñu defaral la.
D'accord, mais instant bi nii da ngaa xuus si diine, n'est-ce pas? Moo tax nga ne waaye nga xam nga musulman et tout quoi, comprendre nga? Base u l'islam fan la? Base u l'islam fan la? Moom mooy pays Arabie Saoudite, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Ñoom ñooy base u l'islam, ñoom ñooy royukaay l'islam. Est-ce que boo demee Arabie Saoudite di nga gis benn clinique boo xam ne di nga gis gynécologue bu góor? Est-ce que di nga ko fa gis? Doo ko fa gis, n'est-ce pas? D'accord. Pourquoi doo ko fa gis? Ñoom en fait xam ñoom lan la ñuy appliqué? Laa taqrabu zina bi. Jigéen ñi ci jigéen ña, góor ñi ci jigéen ña, n'est-ce pas? Loolu la ñuy appliqué. Loolu moo tax man yàgg naa wax ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, bu fekkoon ni munoon na maanaam dundaat ba ñëw Sénégal, danaa Sénégal da ko yëfar la.
Wallaahi.
N'est-ce pas? Donc du coup nekkul ni maanaam en fait benn gynécologue bu góor ah mooy liggéey te mu nekk islam, gars yi ne non, bokkul de, day faj. Waa léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo sàkk diine yi l'islam, est-ce que ñoom am na gynécologue yu góor? Donc du coup islam, en fait, donc du coup diine moom mooy yow ni nga ko gisee ni baax na, baax na ci yow. Bu fekkee ni yow da nga ne xaraam na, xaraam na ci yow. Parce que quoi, boo gisee ni nit en fait ak lu mu mënti def, mais laaj ko lu la def loo. Comprendre nga? Mën na am sax en fait doo comprendre théorie am, mais laaj ko rek lu la def loo. Parce que moom am.
Yow da ngay faral di laaj nit bu ñëwee ni la dama bëgg a def sama partie intime nii wala nii wala naa, da nga koy faral di laaj?
Dama koy laaj lan? Mën naa ko laaj, mais lan quoi?
Voilà, bëgg-bëgg la wala da nga gis sa benn xarit def ko wala sa benn mbokk wala dara daal.
Ah non, man du ma laaj loolu.
Doo laaj loolu?
Non.
Parce que mosoo defal nit aussi tamit mu ñëw ni la dama ko bëgg a dindi parce que peut-être sama yaay gis na ko wala sama jëkkër gis na ko wala dara?
Waaw, loolu moom tamit en fait bëri na ci, mais ñoom tamit en fait moom mooy nit yoo xam ne en fait soit duñu assumer wala soit préparé wuñu, parce que mais tatouage nekkul loo xam ne da nga ñëw rek ne ma mais ne ma mais Tyco defal ma lu nice rek. Man du ma liggéey sax loolu. Moo tax saa yu ma woowee ne ma damaa bëgg tatouage, ma ne loo bëgg def tatouage, nga ne ma lu nice rek, da ngay xaar, parce que xam naa ne yow xamoo luy tatouage. Comprendre nga? Tatouage de base, waroo ñëw ci tatouage, waroo ñëw ci tatoueur ne ko xaw ma lu ma def, yow t'es pas prêt. Comprendre nga? Parce que dessin bi nga xam ne boo mais boo ko defee tey, balaa nga kaa dindi Yàllaa xam, mais xoolal baax li ngay dessiné. Comprendre nga? Mais man nag en général lu may laaj moom mooy bu fekkee ni maanaam jigéen nga te maanaam mag nga quoi, boo magee ba su ma lay defal fii yenn affaire furuke yi, dama naan la ba sa jëkkër du fiir bu xamee ni góor moo la ko defal. Man loolu laa lay laaj. Li ma loolu laa lay laaj quoi. Deuxième affaire bu mu lay laaj moom mooy da ngaa ragal wala ragaloo. Mais comme ça ma xam nan laa la war a liggéeyalee. Tu vois, ñaari laaj yoo kese lay laaj te su ma ko laajee sa jëkkër baa du fiir, c'est pour protéger nit ki. Comprendre nga? Mais jëkkër bu fiiroon sax, mais au final sama yoon new ci.
Ndax mos nga defaral nit ba pare mu ñëw ne dama koy dindi ndax sama jëkkër gis na ko te bëggu ko?
Waaw, loolu bëri na. Si, bëri na, mais man dama naan carrément c'est bien possible, mais man du ma dindi kat, def kat laa.
Def kat nga.
Waaw.
Moo sikk nag te doy waar.
Mais du ma dindi kat si.
Mais Tito, na nga mën a defee nag te pare doo dindi nag, te machine u dindi yi tamit nekk ci réew mi?
Moo tax ma ne la sànq, ki lay jaay jën du moo lay toggal jën bi. Maanaam jaay jën à part la, togg jën à part la. Comprendre nga? Mi ngi mel tamit en fait genre man quoi, man may liggéey tatouage bi nga xam ne mooy dessin bi. Léegi maanaam mën naa def dessiner, mais tatouage nag mooy loo xam ne boo ko bëggee gommer, nekkul gomme yi ñoo koy gommer, mais plutôt benn machine bu ñu woowee laser. Laser, mais pour le détatouage, loolu mooy dindi affaire bi. Te donc du coup machine boobu nag man, mais machine boobu man xam naa fu muy jaayee, xam naa prix, mais maa ko bëggul jënd. Pourquoi bëgguma ko jënd? Parce que quoi, mais en fait maanaam domaine boobu mën naa ne wooyee domaine boobu domaine médecine la. Donc du coup man bu fekkee ni bëgg naa utiliser machine boobu, je préfère dem ci tubaab bi, def formation d'abord ba xam risque yi, doo ko jënd wut machine bi, mais pour dindi, mais pour mën a liggéey dindi bi.
Kon dindi ko dafa am risque.
Dindi ko dafa am risque, oui. Loolu moo tax
que machine bi boo ko jëndee nga dem ñu jàngal la ni koy dindee.
Bien avant ngay jënd, da ngay dem d'abord def formation bi. Maanaam ki lay former moo na la carrément pour nga am résultat bu bien te doo gaañ nit ki, te di nga kontaan sa liggéey, machine bee ngay jël. Parce que quoi? Mais parce que quoi, ki la njëkk ci métier bi moo la gën a xam naka waar. Comprendre nga? Loolu moo tax fii nii bëri na ñuy dindi tatouage. Franchement bëri na ñuy dindi tatouage, soit ci ay institut, soit ci ay marché et tout. Mais man boog su ma waroon dindi tatouage, bu fekkoon dama am lu may dindi, benn tatouage bu may dindi en urgence, du ma dem foofu.
Doo dem foofu.
Non, du ma dem foofu, parce que machine yooyu noonu day nekk ay machine u Alibaba wala ay AliExpress et tout, nga commandé ko ñëw rek tàmbali. Comprendre nga? Te loolu de base, loolu côté médecine la. Pourquoi côté médecine? Parce que normalement détatouage, dermatologue moo ko war a def. De base dermatologue moo ko war a def. Moo tax man xamoon naa benn tubaab boo xam ne tubaab la, te moo doon de dindi tatouage, te moom ci clinique la nekkoon, waaw.
Ci clinique la nekkoon.
Waaw, clinique la nekkoon moom. Moo tax ma ne la dindi tatouage loolu côté médecine la. Moo tax man bu fekkee ne ma bëgg naa ci dugg, je préfère dem ci tubaab bi ñu jàngal ma ko d'abord, ma xam risque yi, comme ça du ma gaañ benn mbindeef. Parce que yi may gis fii nii ci yenn boutique yi, mais ñu bëri bu ñu dindee seen tatouage dañuy am ay ngandi tut. Barki Yàlla, te tut boobu noonu da ngay obligé, da ngay mujj demaat ci dermatologue encore pour mu traiter la, pour mu dindi la loolu. Mais alors que yow maanaam tatouage bi lay déranger, loolu moo taxoon en fait yow nga bëggoon dem ci nit ki mais pour mu faj sa jàngoro. Mais alors que joxaan na la beneen jàngoro boo xam ne da nga war a demaat feneen faju encore.
Faju.
Tubaab du dundee noonu tatouage.
D'accord.
Waaw.
Yemoo ci tatouage, dégg naa da ngay watalaate quoi.
Bien sûr, c'est bien possible, waaw.
Tito bàyyiwul dara. Tito, na nga mën a tiimee nit tamit nag di ko watal nag? Ay waay waay, ñiy wat nag xanaa xamuñu nag kii yi jaay ci pharmacie yeeg ñoom seen.
Mais adduna bi ku nekk lu la ne, parce que en fait ñoom xam nañu carrément rasoir mooy wat. Xam nañ ne loxo mooy wat, xam nañ ne carrément crème aussi mën na wat. Wala cire et cetera, tu vois un peu. Mais ñoom ñooy xool buñ ci choisir, te ñoom na man lañ choisir ñenn ñi plutôt.
Tito, doy nga waar.
Mais ñenn ñi man lañ choisir.
Ah Tito, ah waaw, baax na, ndax wat bi nag wala wat bi daa am lu ci nekk tamit. Ndax wat bi simple na.
Non, franchement nag simple na de. Non, simple na de. Vrai que nag day sensuel, mais simple na quoi.
D'accord.
Ndax simple lu jarul ree, xam nga ni sax simple lu, ndax damaa xam te ni lañset yi ci réew mi, rasoir yi ci réew mi, crème yi ci réew mi, nga war a bàyyi yooyu yëpp dem topp benn Tito rek ni force daal moo lay watal daal.
Parce que man
Wat yi daa am ñooy watal wala dangay am célibataire yi wala marié yi?
Waaw, en fait man sama liggéey bi man en fait dama cee boole ñàkk sob. Man sob su mais man en fait man sob ma ci quoi, sob ma ci moom mooy mais yow boo ñëwee, mais man du ma laaj si célibataire nga ou marié de. Sama yoon naw ci façon man naa xam ne tu es majeur. Ginnaaw loolu nag yaay contrôler sa bopp. Comprendre nga? Façon man loo ma sant te mu leer na ma ne mën naa ko def, dama koy def moom, wax dëgg nag.
Ndax léeg-léeg doo watal ni doo pare mu sentir boppam?
Waaw, loolu du ñàkk. Loolu du ñàkk.
Léegi bu sentiree boppam après yow daal mooy loolu daal.
Mooy loolu, mooy tekki Non, loolu mënul nekk.
la ayca rek nga ne ko ayca.
Même bu fekkoon mën na nekk sax, duma ko confirmer fii parce que dama am ay jabar. Donc toog fii nii ma ne exemple, supposons loolu am, ma toog fii ne yee am na quoi, parce que dama yabaate. Am naa jabar quand même.
D'accord.
Tu vois un peu.
Mosoo defar nit aussi tamit ba pare defaral ko nice, mu war laa fay di la dawloo wala mun la noonoo. Aw ma lu ma la fayee, lii laa lay fayee.
Non, loolu noonu man boog en fait maanaam aw ma lu ma la fayee, lii laa lay fayee, man du ma dal. C'est impossible mu dal ma. Pourquoi? Moo tax ma ne la man tout le temps damay jël samay matuwaay. Jël samay matuwaay moom mooy man en fait dama ne tatouage liggéey la boo xam ne dafa metti. Am na ñoo xam ne nañ mettiwul quoi, mais ñu ci ëpp nee nañ dafa metti. Comprendre nga? Donc du coup nit en fait man dama doon tim nit quoi, dessiner ko, dessiner ay dessin wu une heure de temps. Xam-xam maa ngi perte temps. Léegi dessiner ko dessin une heure de temps et tout, pare pour tatouage, dama koy cuuj la mu ne yiiti ko nañ ko bàyyi. Léegi xam nga suñ koy bàyyi moom dañ koy bàyyi par force, parce que mënu ma la poñe ne la toogal par force, ndax ma yow sa degré ragalaay xaw ma ko. Comprendre nga? Léegi nag su ma la bàyyi noo nga ñibbi, maanaam temps bi ma perte dama naan lii du ma dalati. Donc du coup léegi yan matuwaay laa war a jël? Moom mooy da nga ne da ngay def tatouage, man yow leer na leen wóolu nga ma te mën naa ko, alors fay ma balaa ñuy tàmbali. Dama lay bindal, teel a bindal facture, encaissé la. Su ma la encaissé nag, boo dawee perte nga, boo toogee macha Allah.
Xale yi ngay defaral laa wax, xale yi nga xamante ne si ak leen di defaral ci biir liggéey bi. Ndax léeg-léeg nga defaral nit ba pare muy yëg ci boppam wala muy sentir boppam, comprendre nga? Après kooku nan ngay def ba canaliser ko ba tegaat ko ci axe?
Dama koy canaliser dëgg dëgg dëgg. Ah, loolu bu amee en général dama ko naan masturbe toi. Si masturbé wu mais di yëg neex baa man may continuer sama liggéey rek. Mais comme ça au moins ragalatul.
Te dara du fa xew noonu?
Non, franchement dara du fa xew.
Dara mosul xewit?
Dara mosul xew parce que loolu.
Lan moo tax yow say ñi nga xam te ne ñoo lay suivre ci TikTok bi, gars yi léeg-léeg ñu cabaxal ay questions yoo xamante ne si après yooyu yu gën a grave yooyu nga leen di loolu nga leen di tontu?
Waaw, parce que dama leen bëgg a maanaam des fois man maay def exprès pour def yenn yi, tu vois un peu. Pourquoi? Pour faire parler les gens. Léegi nag pour faire parler les gens, mais boo waxee lu ëpp dama lay yemale. Pourquoi ma lay yemale? Au final dama laa sa yoon new ci. Pourquoi sa yoon new ci? Bu la tatouage neexoon, tatoué naa la bu yàgg. Bu la bënn neexoon, ba ma bënnal naa la bu yàgg. Ne n'est-ce pas? Maanaam da la neexul moo tax defoo ko, comprendre nga? Léegi nag mais comme que yow neexu la, mais en fait ba tax ni defoo ko, mais yow ki ko def, mais da nga war a maandu ci moom. Comprendre nga? Muy nekk ci diine l'islam, mu nekk beneen diine, da nga war a maandu ci moom ci yoon. Parce que jullit lu mu war a gën a gën a gën a sax fësal moo war a nekk maandu te ci yoon. Mais parce que maandu bu amul lekk jàmm du am.
Piercing yi.
Comprendre nga? Mooy côté tatouage wala lii, parce que maandu bu amul jàmm mënul am. La moo tax ma ne maandu bu amul jàmm mënul am, parce que quoi? Bu maandu amul moom mooy man dinaa xas kii, su ma ko xasee moom su gisee boppam mën na ma saaga. Su ma saagee mën naa ko koj wala mu koj ma, instant ñu commencé raak. Moom mooy tax ma ne bu maandu amul jàmm du am. Te islam benn baatu arab la buy tekki jàmm, mooy diine jàmm bi. Kon mënoo nekk ci diine jàmm bi ba pare di xasaate, di jëwaate. Comprendre?
Parce que nag Tito, nga tatouage bu ñu ko daan gis en général lu bari dañ koy gis ci suñu mbokku chrétiens yi, ñu waxante dëgg rek, wala peut-être nga gis ko ci benn américain, comprendre, wala nga gis ko peut-être ci benn tubaab. Mais léegi ni ci sénégalais yi mel, daanaka ñi ko fi créé sax meluñu ci noonu.
Waaw, loolu moo tax ma ne la.
Bënn yi tamit, piercing yi aussi gis nga. Léegi façon bu nekk am na, jumbax am na. Bakkan lañ daan gis bu njëkkoon, léegi gis nañu làmmiñ, gis nañu suufu tuñ yi, ah, gis nañ yenn partie intime yi aussi tamit gars yaa ngi koy bënn. Xam nga yooyu tamit daawuñu ko gis ci suñum réew. Tey bu ñu demee ba ñun ñoo ci gën a sax fés ñi nga xamante ne si ñoo ko fi créé aussi tamit, faaw ñu laaj xoolaat nag, ndax tey jii benn mag bu ko romb gis, comprendre ngay jàpp ni kii dafa bon, ndax lii doomu jullit warul di ko def.
Waaw, loolu moo tax ma ne la ñi xalaatee ñooñu, ni ñi xalaatee noonu, moom mooy ñi nga xam ne dañoo réer. Comprendre nga la moo tax ma ne dañoo réer? Mais parce que en fait amuñu temps wu xalaat. Amuñu temps wu xalaat moom mooy tatouage nekkul ni ci chrétiens yi lañ ko doon gisee auparavant. Pourquoi loolu? Parce que quoi, tukul, mais en fait, mais tukulóor yi ba léegi nii dañuy tatoué fii. Comprendre nga?
Moom comprendre.
Waaw, d'accord, mi ngi noonu. Te pourtant loolu noonu nekkul lu bees. Loolu ay maamaati maam la, ay jamono ay maamaati maam. Muy benn deuxième des kii bi, maanaam taaru jigéen temps yooyu noonu. Taaru jigéen, je dis bien taaru jigéen temps yooyu lan loon? Jamu siiñ. Mais jamu siiñ tamit, tubaab nu mu koy woowee tatouage. Mais parce que pourquoi mu ne tatouage la? Yàlla sàkkeewu leen noonu. Te pourtant maam boobee di maamu jàmbur tatoué nañ ko fii te deewaale nag tatouage bi. Donc du coup moom it deewaale tatouage fii di maam bu sell, comprendre nga? Moom ak Tyco bu deew ak tatouage bi, c'est la même chose, parce que tatouage la ak tatouage la, Yàlla xoolul ni.
Amul différence.
Amul différence, dessin bi am différence kase, amul différence. Parce que moo tax ma ne la bu fekkee ñoom xam nañ ne carrément Tyco mën na ma defal lii nii, mën naa ko defal, parce que ñu continuer seen aada ak cosaan. Mais ba tey tatouage la, parce que man tamit su ma koy tatoué tariwuma benn saar. Limuma dara, jotuma dara.
Macha Allah.
Tu vois, donc c'est la même chose.
Marié wala célibataire?
Man, je suis marié, deux femmes, waaw, ñaari jabar laa am.
Ñaari soxna?
Bah oui.
Ah, ma mel damaa for ci yooyu bay ñu ni kenn ki daa dem na ci toog. Madame un la wala madame deux?
Loolu noonu en fait man maa bindoon ci sama Snapchat. Man maa bindoon ni léegi benn jabar kese laa am te sama ñaare bi laa desel. Parce que sama aaw bi bàyyi naa ko. Te bàyyi ak dem, xam nga dafa wute. Donc du coup moo tax ma ne la nit ñi ci mbedd yi, ñoom, mais ñoom nu ñuy melokaanoo, loolu seen melokaan la. Su leen neexee am nañ ci droit, parce que quoi, ku nekkay joxe sa xalaat wala ku nekkay wax li la ñor, mais loolu.
D'accord, maanaam madame 1 mu ngi fi wala madame 2 fi nekk, madame 1 nekku fi.
Waaw, loolu moo tax ma ne la mooy woote nii sax première dame, gisoo.
Dëgg la.
Voilà, moom laa waxoon ni carrément moo tax ma ne la man maa bindoon sama snap, man maa bindoon sama snap ni bàyyi naa sama kii nii.
Sama première femme.
Excusez-moi. Tu vois, man maa bindoon ni bàyyi naa ko quoi.
Mais lan loolu loo si jublu woon?
Poisson d'avril. Allô?
Ok.
Laisse-moi finir un truc et après je te rappelle. J'arrive.
D'accord, loolu moom amatul jéeg.
Preuve ngi Voilà, moo tax ma ne la.
teg yaakaar naa ni. Madame un woote na.
D'accord, moo tax ma ne la maanaam man miy def, man maa xam samay def def. Tu vois un peu? Donc du coup comme yow li nga def baax na, parce que quoi, boo bëggee xam da ngay tiim ki nga xam ne moom moo yor ay mbiram, comprendre nga? Loolu moo tax ma ne la comme que da ngaa dégg ni dem na, waaye demul. Man maa bindoon ni léegi en fait sama ñaare bi kese kese laa dese, parce que sama aawo bàyyi naa ko. Tu vois, man ko mais le pourquoi bindu ma ko la, parce que bindu ma ko au final nag, maanaam comme que avril, comme que bokk avril bërki dem la jeex. Maanaam le premier dama bàyyi ba avril jeex, ma ne leen poisson d'avril la woon.
D'accord, macha Allah. Mais ñoom naka la ñuy dundee liggéey bi nga xam te ne si yaa ngi koy def nii?
Nuñ koy dindee ba fiir, mais avec canalisation, c'est tout. Mais parce que bu doon yow di nga fiir. Les canalisations moom mooy ba métti na trop, mais comprendre naa ko, métti na trop, mais mosu si. Pourquoi nga ne mosu si? Parce que da nga naan maa ngi nii toog ci wet bi. Comprendre nga? Wala boog moom mi ngi ci néeg bi, waaye maa ngi ci néeg bi. Donc du coup loolu rek dalal sama xel. Mais fiir mënul ñàkk.
Mënta ñàkk. Macha Allah, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk.
Waaye maa ngi leen di remercier et tout, xam nga, di remercier aussi caméraman bi, di leen baalu ak yéen ñi seetaankat yi et tout, di leen tàggu aussi, merci.
Jaajëf, kontaan nañ ci yow. Yegg gis ngeen ki nga xam moom lañ dalaloon tey, macha Allah, muy Tyco, borom tatouage yi, xale bu doy waar bi. Ñun tamit ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci nangul bi ñu nangul émission bi, di jox ñëpp rendez-vous ci yeneen i invité ak yeneen i émission. Merci beaucoup.